Nga amaat ndam. Loolu mooy sport. Waaw, nañ bàyyi xel loolu rek te xam ne macha Allah loo am solo la, di encourager xale yi ci ñàkk, mais di leen wax ni xal lamb ji am na ay xale yu jar a bàyyi xel. Bébé Guy gi jar na bàyyi xel, dafa sérieux.
Si, très bien, noo ko gisee Bébé Gouy Gui?
Ki muy bëree la ngi xeex, xeexul benn yoon, mi ngi wut lu mu jàpp, te bi mu jàppee daa exploité occasion am, am ndam ci kawam.
Dëgg la.
Mu nekk jël bu leer ci bu leer, amul benn werante. Ba pare mu daan champion Tmax, bokk ci xale yi nga xamante ne nii gars yi jox nañ leen cër.
Si.
Moo tax combat la boo xamante ne nii combat bu am solo la, tournoi bu am solo la. Di encouragé ñàkk jëriñu, di ko wax xale bi muy bëreel da koo xam.
Petit Niang.
Waaw, ndax da koo seetaan lu bari. Ba pare seen gox yi sorewul torop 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 torop. Ah, beneen combat bi ci amaat moom mooy Mamor
Mamor ak Sey Jàmbaar,
Sey jàmbaar.
Sey jàmbaar. Waa Mamor ñoo félicité ko bu baax a baax moom it, ñu xam ne moom ak ñoom Buuba Fit.
wax nga ko léegi. Ah,
Ma wax leen ñu gën a liggéey ndax Fass Mbao daa am nu mu meloon.
Dëgg la.
Banlieue bi foofu bu làmb melee nii foofu, Fass Mbao daa am lu ñu ci liggéey. Ci seen biir dafa am Mamor, ñoom amoon ay Usu Banne. Ñi ma lay wax nii foofu lañ dëkk, ay Mamor, Usu Banne, ay champion yu mag yoo xamante ne dañoo toj secteur boobu ci wàllu làmb. Usu Banne defe naa Siteu rek ko daan ci mbapat
Waaw.
ak Alioune Seye Junior.
ak Alioune Seye Junior, yow xam nga ñi may wax.
Aliou Cissé Junior.
Ah.
Kon gox boobu dafa am lu ñu liggéey làmb ci côté boobu, nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a jàppaat, gën a dajalewaat écurie bi, xam ne écurie Mbaye Gueye warul des ginnaaw ci làmb. Waaw, ñu encouragé waat leen bu baax a baax, wax leen ni ñi ngi ci yoon bi. Claf bi moom macha Allah.
Mais président dafa laaj Lac de Guiers.
Mais ci biir
Waa xaaral xaaral balaa ñuy ñëw foofu, yow bàyyil di ngay def, yaa ko tey moo ay kii la am CFA la
avant ñuy ñëw ci presse
Am CFA la.
moo ko tey.
ba tey ñu ngi ci classe bi.
Waaw,
Petit Niang gis nañ def na deux fois exploit kon ni nga defee Bébé Gouy Gui.
6 points.
Waaw, mu defaat beneen retour bu extraordinaire ci li mu jóge ci ay défaite la jóge woon, ñëw renoncé waat ñëw ci classe bi.
Su ma juumul ci combat wu Balla Gaye ak Eumeu Sène, seen deuxième combat la daanee woon zëm kan zëm bu parcelle. Maa tëggoon combat bi, maa ko doxoon ba zëm sax.
Ngay dox ban.
Après maa ngi koy dégg mu naa ma yaa ma jaay ak yaa wax ni may bëree.
Ah.
Xale la bu jara bàyyi xel, Ndongo Lo rek ko fi daan jël boo xamante ne nii mooy loolu. Iba Mar Diop la, te boobu bi ko Ndongo Lo daan ñun comprendre nañ, ñun sibuñu woon làmb day am jàppale boo xamante ne mbër mi du ko am, te Ndongo daa amoon jàppale période boobu, teg ci doonoon ndaanaan. Petit Niang su bëree bu baaxoo mu neex, bu bëree mu neex. Ba pare dëkk bi mu dëkk dañ koo gëm buun. Gis nañ ci ñoom ci jamono bi sérieux boo xam ne buñ ko continuer làmb dina leen wuy si ñoom tamit. Làmb du secret, benn secret la am, mooy entraînement. Ku ci entraîné làmb wuy si la. Prince ndam yi muy am daa entraîné de,
Ah.
Daa ba mu sumee ko tey xel dal na de.
du gàllaaj de, billahi du ay gàllaaj yu bëri.
Ëpp na moromam ñu bari doole.
Gaa yaa ngi nekk fii di sangu di xëppoo, du ay gàllaaj, entraînement la.
Ah.
Boo entraîné am doole, boo amee doole koo jàpp da nga koy daan.
Dëgg la.
Fatiha buñ la ko tuflilee nga dem daan.
Dëgg la. Billaay wallaay moom.
Kon nañu sérieux te xam ne sport kese la, entraînement la, nañ nekk ci entraînement yi kese.
D'accord, dugg nga foofu nag, ñu ñëw ci grand combat bi. Modou Anta yàgg nga koy reporté ay combat jaloole yi mu fi def, ñi mu bëree, ñi mu daan. Tey muy relancer waat carrière am, jël Prince, mu nekk combat boo xam te ni deux fois heure bu ñu ko jàppee mu am ay jafe-jafe.
Mu am jafe-jafe.
Tey mu bëre ko, mais tey carrière Modou Anta tuuti lan ngañ ciy wax?
Carrière Modou Anta moom bokk na ci carrière yi nga xamante ne nii ñoo gën a rafet ci mbër yi. Li tax ma koy wax, Thiès la jógee, Thiès la jógee di ñëw ci Ndakaaru fii. Avant mu fay am defet, dafa bokkoon ci mbër yi doon feesal benn partie découverte Demba Diop. Découverte Demba Diop moom Modou Anta da ko doon feesal à lui seul, parce que da doon ngemb see Médina rue 19 kër yaayam. Waa Médina di ko topp, waa Thiès di ko topp. Muy xale bu am jom, bëre gisuma ko dàq ci làmb, daa ub Thiès ba pare soog a génn ñëw Ndakaaru. Comprendre nga? Mu nekk ndaanaan. Waaw, man damay bàyyi xel de.
Waaw.
Mu nekk ndaanaan, nekk waaw mooy loolu.
Ku nekk say problème.
Mu nekk ndaanaan, nekk xale boo xamante ne nii ñàkk jàppale sax moo tax carrière am ralentir.
Dëgg la.
Modou ñàkk jàppale moo tax carrière am ralentir, ndax ñi ko war a jàppale amaana jàppale wuñ ko.
Waaw, dëgg la. Si si si.
Ba pare am yeneen xale aussi yuy génn Thiès. Ma wax leen benn affaire, benn secret Thiès, li tax seen mbër yi mënaguñoo sori ci làmb, booloo wuñu.
Ah, d'accord.
Nañ def Thiès benn écurie, nañ def Thiès benn écurie, du bu mu def 100%, nañ ko def benn écurie, nañ def benn écurie Thiès, ñu booloo ñoom, ñu xool ku leen di daan.
Dëgg la.
Fii lañ leen ko waxee, nañ booloo. Pambay, Boy Jaxaaw, assurance ambulance, Modou Anta, laay goot laay gootee dàq bëri booy yu bari fii.
Luy
Kooku koy mbër ma sax.
Ma ñàkk jàppale, non ñàkk jàppale.
problème ay adversaire
Bu ñu booloowee ñëw bëre fii wane fi exploit, ginnaaw suba ñu tëgg leen. Mun nañu bokk ñoom ñëpp Thiès. Ba pare moo am ay six écuries, écurie bu nekk am ay supporteru boppam, munul nekk. Il faut ñu bokk benn écurie, ñëpp di wuy ji ñëpp.
ah Prince.
Su Prince ndaanaan la, xale la, xale la. Prince non, Prince fël na avant muy ñëw ci làmb.
Waaw.
Prince mbapat na. Man Prince xaw ma ko, Père Bécaye ma ko wax. Moo dem mbapat Fass ñëw ne ma kaay ma wax la sa dëkk ba, moom nee na Pikine la, sa dëkk ba am ngeen mbër. Buñ ko jaa ma ne ko kàlla, mu ne xale bi Prince la tudd.
Ndeysaan.
Mu ne mbapat lu ko gis mu bëri lu doy waar.
Dëgg la.
Prince nag ñëw ci làmb di ko wane. Boole ci sérieux. Combat boo ko gis ni mu tolloon du ko toll peut-être buy ñëwaat.
Dëgg la de, màgg na de.
Am ful la am fayda. Ma waxoon ko benn wax boo xam ne foogoon naa ne dégg ko, ndeke dégg na ko am moo ki mbokkam. Muy ndekete Prince jëlee nañ ko Pikine di ko yóbbu muy noppalu ji.
Dëgg la.
Am fu muy toog dafa gis nga. Billahi bu ko defee jàppee ko foofu nii dama koy wax Prince, sacrifier sa carrière, sa life, sacrifier ci benn 5 ans nga dem nga tëju ko.
Ndeysaan.
Ba pare dina la fay loo dundee 60 ans.
Dëgg la.
Ni mu bëree.
Ful la rek la bëree. Cadré Modou Anta dox ci kawam. Loo bëgg a wax?
Njool mu ëmb na.
Jël bi fa la ko mën a yóbbu si làmb.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi. Mooy mais ni mu bëree li indi jël bi mooy cadré Modou Anta dox ci kawam.
Jël mu ëmb Si. Ok.
Cadré ko dox ci kawam, respecté ko, xam ne ki muy bëreel mën na koo daan moom. Kaawo na de Prince, kaawo na ci biir combat bi. Kaawo na, daa kaawoo tax mu daw jàpp Modou Anta nekk nante bëreeg moom jeexal làmb ji. Maa ngi toog fii jàkkaarloo ñoom fii, mais amee laa leen gis.
Modou Anta ni mu bëree.
Déggoo ma de, mais amee laa leen gis nii.
Modou Anta ni mu bëree.
Modou Anta respect rek. Respect li mu waroon bëree rek la bëree.
Dëgg la de.
Modou Anta li mu waroon mooy bàyyi ak Prince làmb ji. Prince ñëw ut si mu jéem ko koo xañ. Modou Anta li mu def nii rek mooy yoon. Bëre naa ak Modou Anta gaañ na Prince gaañ bu metti.
Waaw.
Si
Fii
Waay toj na ko toj.
teppeeku na.
Prince fii xotteeku bu metti la xotteeku.
Ñoom ñaar ñëpp a teppeeku. Fii la, fii la ndeysaan.
Comprendre nga? Loolu di wane ni combat bi dafa metti woon ci jàppante ci benn accrochage boobu. Deret génn ci benn accrochage boobu jël am ci.
Dëgg la.
Moo lay wane ne ñoom ñaar ñëpp am nañ argument. Prince nag daan na ndax rapidité.
Ah.
Waaw, parce que bi mu bëri bi ko waaj a dóoree mu kaawo bu amuloon entraînement bu wóor, bu séréewul woon amaana du ko mën a xalaat a jàpp.
Mais moo pare sàcc ko doole.
Te bi mu ko jàpp waaw, daf ko jàpp rek jeexal làmb ji. Non, foofu sàcc doole du fa am. Parce que ni action bi di demee la. Mi ngi mel ni am na combat buñ ko bëree ci biir géew bi fii, mooy kii Tmax bébé guy gi.
Dëgg la.
Tmax a ngi dóor di déplacé wu, di dóor di déplacé wu, di bouger, mais ci bougement boobu lañ lay daane.
Ok.
Modou Anta dafa dóor déplacé wu arrière, Prince kaawo si gi yem ci moom. Ci trajectoire am la fekk jàpp ko nguufaan ko jeexal làmb ji, ñu félicité ko.
Si.
Tijjil na boppam buntam, na gën a sérieux bu mu zembere.
Moom Prince. Ah.
Ah, bu mu mbooli mbooli.
Bay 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 eggali ay waay bay leen ko eggali.
May ko loolu rek, may leen ko loolu. Sérieux li ma koy wax ni moom laay wax booy sa moroomam yëpp, bu mu zembere, bu mu mbolli.
Aha.
Billahi bu ko sérieux wee Pikine amaat Tyson. Te lu garaaw mooy xam nga dëkkoo Pikine, fa laa dëkk.
Aha.
Kër Prince ngay génn jéggi raay dugg kër Tyson.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon na sérieux, góorgóorlu, jàpp waa Pikine, respecté leen, cër biñ ko jox mu delloo leen ko. Te kon rek dina xam ne billahi champion la.
Dëgg la.
Pikine ñu bàyyi xale yi, génération bii di ñëw, ñu bàyyi leen ñu jóg. Suñu dëkk la, am naa fa cër, dama ciy wax.
Waaw waaw.
Day dëkk boo xamante ne dëkku sport la. Bu ñuy wax ci football.
Booy yéen a ngi dugg ci cadrage bi tamit.
Waa ata génnaat leen tuuti, waa arrière leen, ah yëf yaa ngi bëgg a rax de.
Waaw waaw, ñeme nañ poos yi trop. Ñeme nañ suñu poos.
Dëkku sport la, dëkku sport la. Les ñaay fa la nekkoon.
Pikine.
Amul yooyu de, ñun dañuy sot de.
Ah ay
Aha.
Ay dara garaawul, bàyyi mu jeex.
Ah, bu leen déconcentré kii waay ah.
Ay dara yaa ngi fii. Pikine dëkku ndaanaan la, dëkku sport la. Dëkku sport la. Football, lamb, basket, lu mën a am ñoom am nañ ci ay ndaanaan.
Non, mais nomoon ngeen ndam trop nag.
Waaye dafa am ay nit yoo xamante ne nii bëgguñu ñaar ñu bokk ndey ak baay di ànd. Mbooloo la ñuy bañ. Man nag grand yi Eumeu Sène, Ama, Boy Niang waxuma ak ñoom ndax ñoom confirmé nañ.
Dëgg la.
Man damay wax ak Prince ak i moroomam Jacob Baldé, Pokola, Batista, Tas Yaakaar, xale yi fa nekk bu kenn dugg seen diggante, def leen former leen bande de copains, ngeen di ànd di bokk di entraîner.
Dëgg la.
Bu leen gëm gàllaaj. Potentiel bi nekk Pikine buñ ko liggéeyee dinañ nangu li parcelle li mu def Pikine, ñoom ñii dinañ dem defi ko fa.
Dëgg la de.
Mais bu ñu amee fulla, bu ñu amee fayda, nañu booloo ñoom xale yooyu nañ dund sport.
Ah.
Bu ñu nangu kenn ku leen jaxase, ku mu mën a doon ak loo mën a doon, bu ñëwee ci Jacob wax ko ci Prince, na ko Jacob woo Prince, ñu taxaw ñu wax.
Dëgg la.
Bu beneen yoonatee dootu ko waxati ci moom, parce que sport la.
Waxaat dëgg la, dëgg la.
Te li ñuy def nii billahi buñ ko rafetalul ci suñuy bopp rek, mental yi buñ ko defarul rek mën naa tasum réew.
Dëgg la.
Ndax yàgg nañ fee gis ñaari mbër yu am jafe-jafe, après mooy loolu. Te nag yooyu nag mën nañ ko moytu,
Dëgg la.
Arbitre arbitre
nañ ko moytu. An sérieux la, mbooloo mooy doole, ku booloo am ndam.
li mu wax léegi rek. Dëgg la.
Bu booloo, bu ñëpp booloowee, ñëpp génn ci bàyyi xale yi foo ci seen biir ñu foo, dañuy am ndam. Parce que ñi fi booloo ñëpp ñi ngi ami ndam.
Parcelle booloo nañ, am nañ ndam. Géejawaay ñu ngi ci yoon bi. Ñeneen ak ñeneen, te ñoom ñi ko fi def ñëpp Pikine lañ njëkk a booloo. Pourquoi Pikine ñoom mooy loolu?
Léegi Prince fu mu jëm?
La moom wax na yoonam.
Lac de Guiers la.
Lac de Guiers la laaj. Lac de Guiers 2 moom la laaj.
Ah waaw.
Ah.
Mais tey lan ñan ñooy adversaire potentiel ki nga xam te ne moom mooy Prince? Donte laaj na Lac de Guiers, mais Prince ak ñan?
Fi mu toll nii nag, xam nga Prince tey jii am na ndam te Modou Anta la daan.
Waaw.
Ku Modou Anta mujjee bëreel?
Alioune Seye 2.
Dama lay expliquer rek lamb quoi.
Alioune Seye 2.
Maanaam ay lamb léegi. Lamb léegi tollootul ci ñaar ñi ab comme ñu ne ñaar ñi ñoo bokk génération ñoo war a bëre. Déedéet. Kon Siteu du bëreeg Balla Gaye, du bëreeg Modou.
Dëgg la.
Kon Ada Fass du bëree Lac de Guiers.
Dëgg la.
Ndax carrière du benn. Gars yi ñoo sut carrière. Kon Prince sax du bëreeg Modou Anta.
Dëgg la.
Ndax carrière du benn. Mais da ngay am loo xamante ne boo ko amee boole koog li làmb laaj. Mu boo ko boolee ñoom boo ko indee da ngay mën a bëreeg ku nekk muy mbooloo. Te Prince am na mbooloo. Te daan na Modou Anta, Modou Anta daan ko yombul de. Ñi ko fi daan ñëpp xool leen, mbër yi ko fi daan yëpp ay champion lañ. Moo tax kon Prince tey bu dee dëkk na Lac de Guiers, te Lac de Guiers bokk na ci mag yi maye sens de. Te su ma doon Lac de Guiers, comme que moom grand yi ñoom dañuy hésité pour bëreeg moom, parce que mënuñu koo daan. Dañuy waxante dëgg, mënuñu koo daan. Te mi ngi ci buntu bi, daan na Ada Fass. Na may Prince sens.
Prince Lac de Guiers.
Na ko may, dama ni.
Tu valides.
Non mais pas tu valides sax, mais maanaam moom Liggéey la.
liggéey la.
Zarko lu mu def?
Ah oui.
Zarko bu ñu doon Zarko Ada Fass la bëreel, ñaabu ndaw, mbay guy gi.
Tabax
Diène Kaïré.
Ah.
Risque la moom.
Ok, mais lamb ci boppam fi mu toll moo dépassé loolu.
Prince Mor Kankang.
Lamb moo dépassé loolu. Prince Mor Kankang lamb da koo mën a dàq. Mais est-ce que boo leen seetee dinañ bëgg a bëre?
Dégg waaw.
Prince Anaconda du combat.
Lamb daa dàq Prince Anaconda.
Non, Diop daa nekk si combat Prince Talfa.
Talfa la ñu wax.
Si.
Prince Talfa lamb da koo dàq. Mais est-ce que boo leen seetee jee seen staff dinañ ko bëgg?
Très bien. Non, bu la ko gum foofu.
Prince guy gi man bu ma sañoon ñu utal ko keneen ku dul guy gi.
Mais est-ce que génération bi waaw.
Mook Talfa.
Talfa jot na avance.
Bu fekkente ne taxaw na, lamb mënu ko dàq. Laa la wax ndax ñaari morom lañ.
Waaw.
Te Talfa Pokola moo ko daan fii. Talfa Pokola moo ko daan fii. Bu dee daa dane day fayu ñëw jël njool mi moom Prince. Ñaari njool. Ah, que le meilleur gagne.
Jërëjëf.